Asalaamaaleykum amis chers internautes de Diaspora 221, ñu leen di nuyu nag ku ci nekk ci turam ak santam. Amati mbégte nag tey ñu seet si benn kilifa gu mag, nit ku Yàlla baaxal, ñu gën ko xamee ci Mouhamadou Makhtar, marabout de la jeunesse. Sëñ bi, dañu lay bàyyi nga nuyu.
Alhamdulillah, salaamun ala ibadi allazina astafa, ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun, allazina amanu wa kanu yattaqun. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari al azim. Soxna si, ñu ngi lay fay nuyoo. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom, ñu ngi leen di dalal fii suñ kër, di nuyu waa réew mi yépp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, di nuyu kilifa diine yi ak yu aada yi, di nuyu ci réew mi ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant Yàlla bu baax, ndax damay wax ne nit koo gis muy dox ak nu mu mën a mel, Yàlla la bëgg. Moo xam mu baax, Yàlla la bëgg, moo xam Yàlla na toog ko safaan ba, Yàlla la bëgg. Boo seetloo tey ñi Yàlla nattu tey seen xel dem muy dofi, ñu baal ma ci wax ji, da nga gis ku taxaw ak moom, waxtaan ak moom, waaye lim lay wax su la ko waxee yow sa xel ci Yàlla rek lay dellu. Kon nga xam ne ñun ñëpp, njaboot yëpp ak ku mën a doon rek, Yàlla ñu njaboote, ndax moo ko wax: alxalqu kulluhum ayaalullah, mbindeef yëpp ay njabootu Yàlla lañ. Moo tax ñun ñëpp kenn ku ci nekk ak lu la Yàlla mën a nattoo rek, Yàlla rek nga bëgg. Ñu ngi sant Yàlla moom bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ci jàkkaarloog yéen waa Diaspora 221, di ñaan Yàlla jotaay bi yal na nekk jotaay bu ñu gërëm. Jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Tey ñu gis ne yaa ngi tudd Mouhamadou Makhtar, ñu daal di ciy dëgtal li nga xam ne moom mooy le marabout de la jeunesse. Lan moo andi loolu? Yaa ko tuddee sa bopp wala jeunesse bee la ko tuddee?
Waaw, lu ñu ma doon jëwee la nag, nga baal ma, dañ ma ko doon jëwee ndax lii mayo la boo xam ne ay xale ñoo ma ko offrir. Jox ma ko ndax dafa am benn kii bu ma def benn, damay def benn jamaa boo xamante benn mbooloo lay dajale su match amee, ñuy seetaan. Léegi nag boobaa dañ may nekk di laaj nag ci match bi. Xam nga man du may génn di prononcé wu ci match, naan Sénégal lay dóor ak day dem, comme ni ko bojo bojo yi ndaw yi di waxee xale yi. Man du may def yooyu. Waaye nag ñu toog di seetaan rek, ñuy waxtaan ci match bi ba Yàlla def Sénégal qualifié, ñu jox ma maillot bi nag, di wax ne nag original la, du faux, comme ni ma koy waxee, original maillot la. Ñu jox ma ko nag pour ma supporter, yaa ngi dégg, Lions yi. Ma tourné gis ko ñu bind ci la marabout de la jeunesse, waaye man borom biddiw bi lañ ma gën a xàmmee. Waaw, ndax Yàlla daf ñu may ci ilmu nujum, xam naa si biir waxtaan bi incha Allah danañ ci ñëw. Ñu daal di ma ko wooyee, te tamit ndaw laa nekk ci réew mi, toujours di am yéene ci sama ndaw réew, ndax gis naa coono bi nga xamante ni ñu ngi koy daj, te sabab ñoom ñoo yor avenir u réew, maanaam ndaw yi ñoom ñoo yor avenir u réew. Tax boo seetloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, daanaka ñi mu ko booleet ci majeure partie ci ñi ko toppoon ñëpp wala ñi ko njëkkoon topp ay ndaw lañ. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla ndaw yooyu tey nekk ci réew mi, nga xam ne ndeysaan ñu ngi daw, ñu ngi sonn ngir xam-xam bi nga xam ne Yàlla may leen ko, ñu jàng ba am seeni diplôme, ñu jëriñoo ko. Te maa ngi ñaan loolu Yàlla, yal na Yàlla def ci kattanam ak mbaaxam ñu dem ba ndawi Sénégal yi kenn ku ci nekk la nga xam ne nii Yàlla jox na la ko ci xam-xam te nga mën koo servir sa réew. Yàlla may ñu njiit yi nga xamante ni bu ñëwee duñ fàtte ndaw yooyu, ndax damay am ci ñoom ñëwantal lool, ndax damay gis ci réew mi xale bu jàng ba am diplôme, ba am bac, dem université, bàyyi sax, yaa ngi dégg université, dem defi formation, génn am sa diplôme ba pare di cag-cag dawal moto, wala ngay génn di garde, wala nga génn di jaay gerte caaf wala leneen ak leneen. Loolu daf may touché toujours, ndax dama xam li ci méttitu jàng, waaw, ak yaakaar gi ci nekk ci say waajur ak ci yow mi nga xam ne yaa ngi jàng.
Moo tax nag xam naa ne loolu la ñu xool di ma ko jëwee ba mu agsi si man, waaye dañ ciy sant Yàlla nag.
Ndeysaan, ñu gis la nga yor maillot Sénégal, te ku xam instant bi ñu ngi toll ci li nga xam ne moom mooy CAN bi, ñëpp a ngi génn di wax nag, gisaguñu benn yoon nga def benn sortie pour wax ci CAN bi. Tey buñ nee Sénégal mu ngi dem fi nga xam ne moom mooy final fee ci Cameroun, ndax am nga yaakaar ni coupe bi dina ñëw Sénégal wala déet?
Waaw, dama koy bokk ak yow. Dama koy bokk ak yow. Ni ma koy bokk ak yow nag mooy xam naa ne sa xol looloo ci ne, boo ko waxee, boo ko waxut. Te yaa ngi koy wax sax, xam naa nag ci émission lañ nekk, waaye boo waxee xam nga ne bëgg nga yow coupe bi ñëw wala bëggoo ko?
Ah, bien sûr.
Ah, jeex na. Kon nag maa ngi yow ci yam. Dama wax ne man, lépp loo xamante ne nii maanaam sénégalais yëpp la concerné, am naa ci wàll wi ma féetee man. Xam nga damay ñaan Yàlla lay def, maanaam ñaan Yàlla la Yàlla dogal ci man. Kon man am naa wàll ci coupe bii di Coupe d'Afrique. Wàll wi ma ci féetee mooy ñaan Yàlla. Te dama wax ne xaaruma ci kenn, ndax bir na la yow, bir ma bir ñii toog ne Sénégal suñu aada daf ci bokk. Tey lu ñuy def rek danañ ci boole ñaan Yàlla, lu ñuy def rek danañ ci boole ay sëriñ. Tey jii Coupe d'Afrique bii tey ñu dem, am na sëriñ soo xam ne yóbbu nañu pour ñu ñaan. Donte fekkutoon ma fi jamono yi ñuy yóbbu, yaa ngi dégg sëriñ soosu, ndax am na ñu ma ci contacté, dafa fekkoon ma tukki, nekkoon ci yeneen i loxo ci ay réew, fekkoon ma fi, waaye loolu du ñàkk. Waaye nag bi ma ñëwee terewul li ci sama cër man en tant que sénégalais muy ñaanal équipe bi, maa ngi ci. La ma cay def nag, la nga xam ne dama ko cay def, kooku concerné wut kenn, maanaam wala concerné wut ki may toog di seetaan, parce que waxuma ko ngir moom, suma bopp tax ma koy wax, ndax sénégalais la. Waaye li ne suma xol moo ne ci xol, moo ne ci xolu ñun ñëpp toog, mooy ñun ñëpp li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam. Te damay wax ne Yàlla rek mooy maye ndam, ndax gone yu ndaw yi nga dégg ñëpp ñu ne ci internet bi, kenn ku ci nekk di wax, te gis nga ñu si bëree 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 bëri bëri lañ waxoon yëpp ay kàcc la, dara amut ci. Ñu si bëri boog yaa ngi leen di gis, ñu ngi leen di vaar. Te damay wax ne nit su fekkee ne sëriñ ngay oote woo, nga doon ko nga ñàkk doon, yaa xam loolu sa problème la. War ngaa jomb di wax wax yoo xamante ne nii ku ko seetaan rek yaa ngi dégg dalay xeeb. Moo tax man su fekkee ne mbir moo xamante ne ni la man Yàlla war na ma ci aslëf te mu concerné ma, man daf may impliqué wu, ma toog jàpp suma bopp, la ma ca war man ma def ko. Muy équipe nationale bi, ñun ñëpp la war, yow ak man ak keneen ak keneen, war na nga toog ñaanal Yàlla équipe bi mu gagné. Ndax équipe bi moom waxuñ dem final, ndax wax naa ko suma kër barki dem, ma ne leen jarul ngeen ñuy sax jubilé, ndax dem nañ final bi passé. Ñun kon ñun soxlaatuñ dem final, li ñu soxla moom mooy coupe bi. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne mooy maye ndam te kenn mayee ko ndam. Ñi may wax nag xam nañ seen bopp, mooy ñi nga xamante ne nii bu Sénégal demee final, ñoom lii seen rôle mooy luñ def ba coupe bi di ñëw. Catu nañ ñoo catoo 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 ba fi mu nekk nii may wax ak yow, commencé ti nañ nag, ñoom ñëpp laa wax. Am na ñoo xam ne tey nañ waxante dëgg, ñun suñu réew lañ am, ñun ñëpp ñoo ko bokk, équipe bi suñu équipe la. Waaye football yi dem indi ndam li, ñun moom lañ gën a soxla que Ouzin Keita dem naag, Pawlish Mbaye dem naag, Wally Seck dem naag, Youssou Ndour. Ñun soxlawuñ loolu. Ñun liñ soxla mooy coupe bi lañ soxla, comme ni ko yeneen i réew amee, parce que tamit mérite la sa équipe dem football yi ñëw indi ndam. Loolu contentement la ci ñëpp. Waaye jarul ñu niñ koy defee, jarul ko. Beneen bi tamit du yëfi politique, buñ ko politiser. Ndax damay gis ñoo xam ne tey jii man suma bopp, man nit oo na ma téléphone, laaj ma fu ma ne, ma wax ko, mu ñëw, mu ne ma: "Man li ma bëgg mooy nga defal ma lii bu coupe bi ñëw Sénégal. Loo ma ci bëgg, loo bëgg ma jox la ko." Ma ne ko: "Yow saaga nga ma." Ndax li tax saaga nga ma mooy yow yaa ñëw ne ma yow ci réew mi nga dëkk, doomi réew mi nga, yàqal ma Sénégal. Mooy yow suma bopp, man suma bopp, man yow yàqaale nga ma man suma bopp.
Ah, dafa ñëw ne la pour nga yàq équipe bi.
Dafa am ku ñëw ci man. Man li may wax du ma ko nëbb, xam nga man du ma tàppet. Ab saalum saalum laa. Dafa am ku ñëw ci man ne ma avant Coupe d'Afrique bi: "Sëñ bi, dégg naa say jaloore ci dëkk bi, dégg naa loo ñaan Yàlla." Ma ne ko: "Macha Allah, Yàllaa koy def, ndax moom mooy sama borom, mooy seet lu ko soob ci nit mu def ko." Mu ne ma: "Nangam laa bëgg bu équipe bi ñëw, ndax bëgguma mu ñëwee ci loxo Aliou Cissé wala ci loxo yeneen dirigeants yi." Ma ne ko: "Sëñ bi," mu ne ma ne ko: "Man su ma amee lu may def ci équipe bi mooy ñaan Yàlla may ko ndam, waaye du def ci équipe bi loo xam ne da koy yàq."
Mais sëñ bi, lu tax doon jox tur bi tamit?
Boo fi indi woon 100 millions. Déedéet, xam nga lu tax du may indi tur bi? Gis nga koo xam ne dafay yàq, du ma nangu sa dindi tur bi di ko dëkkale ci réew mi, parce que dama jàpp ne ku dem ba sañ a jël sa équipe bu réew di wax ci moom lu ñaaw wala di ko bëggal lu ñaaw, dama jàpp ne yow dëkkatoo ci réew mi. Boo dee am nga carte d'identité wala passeport wala nationalité, dañu ko war a xotti, jël la sànni la ci frontière Sénégal, nga dem seeti beneen dëkk boo dëkk. Ndax man gëwuma ko dëkk ci réew mi ba pare di yàq.
Te am na ay yàqkat. Li ma lay wax, nit ñi xam nañ ko. Am na ay yàqkat yoo xam ne ñu ngi ci réew mi di yàq, di def lu nekk pour Sénégal bu mu am ndam, parce que liñ jàppee affaire football du àggut foofu noonu. Gis nga, soxna si. Gis nga li may artu nii, na ci ñun ñëpp bàyyi xel te ñu prête attention. Dama am benn vidéo bu ma gis benn waay di wax ne Sénégal du dem demi final, du dem final, du indi coupe bi, ndax dañoo waroon a baalu ji ak tijaan yi. Lan moo boole football ak affaire tarix? Lii mbiri àddina la. Lii ci Yàlla la jëm. Ñun nag liñ ci am moom mooy Yàlla dëgg la, moo njaboote lépp. Amul lenn lu ñu def ci àddina te ñaan Yàlla mënut cee dugg, ndax ñaan Yàlla bawut dara. Waaye dafa am loo xam ne nii buñ ko boole bokkut. Mënoo jël cox, cox cox mooy buñ defaree dugub ba pare, li ciy génn noonu cox, siim ko, jël meew def ci di lekk, parce que ànduñ ñoom ñaar. Ànduñu. Buñ àndoon duñ leen départager. Ànduñu. Buñ boole lu bokkut, buñ boole loo xamante ne nii dafay tas réew. Football dara boolewu ko ak diina ak tariixa ak murit ak tijaan laay. Keroog bi Sénégal amee ndam dem final, est-ce que ñu génnoon ci mbedd mi xamme nga ci ku ci jullit ak ku ci chrétien? Xamme woo ko ci. Kon nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def ak wax yi nga xamante ni dañ koy wax ngir gis leen ma, wala dañ koy wax ngir ku la oo téléphone yaa ngi rek dafa la dara ci suuf. Loolu du Sénégal. Loolu du nit ku gëm réewam. Nit ku gëm réew da ngay taxaw bu sa réew soxlaa nga jóg wane na yow ci réew mi nga dëkk. Man loolu laa gëm. Moo tax ñu si bëri nag bu affaire yi jeexee danañ jaaywaat. Xam nga ñu si bëri si ñoom ñii na wax boco boco yi, ñoom ay commerçant lañ. Ñu si bëri danañ demaat seen place yi jaay. Duñ ay sëriñ, ay tappalekat lañ rek ak ay businessman.
Ba tey ñu ngi nekk ci actualité. Ñu gis ne keroog bi Sénégal qualifié dem final, ñu gis président de la République génn dem ba ci mbedd mi di saafoog li nga xam ne moom mooy sénégalais yi. Tey bu la laajoon sa avis ci loolu ak élection yi nga xam ni locales yi passé nañ ko, ñu gisoon surprise bi ci am yëpp, Macky Sall génn dem di saafoo ak ñi nga xam ne mooy sénégalais yi, lan nga xalaat ci loolu?
Xam nga loolu du ma wax moom rek. Képp kuy politicien, maanaam nga xam ne yow da ngaa taxawal parti di laaj gox wala nga laaj réew mi, xamal ne yow jàngat war na laa, maanaam war ngaa jàngat ci lii am barki démb ci bi Sénégal demee final, xale yi génn ak Macky Sall di jubilé. Xam nga li njàngat li mooy ñun yow faluñ la yow en tant que yow nit ki taxaw personnellement. Ñun réew mi lañ fal, réew mi lañ bëgg ku ñu ko jooyantil, réew mi lañ bëgg ku ñu ko liggéeyal. Ndax xale yi wax nañ ko keroog si ko soo seetloo si commentaire yi, tey de duñ sànni xeer, tey moom dañuy ñëw, yaa ngi dégg, saafoante ak yow victoire bi. Kon nga xam ne ñun moom, ñun moom personnellement moom amuñoo ak moom problème. Xam nga ñun ku ñu am ak problème, koo xamante ne nii ñëw nga taxaw dagaan baatu askan bi, askan bi jox la réew mi, la nga waxoon ak ñoom defoo ko, ñun kooku la ñu am ak problème. Mais amuñoo problème président Macky Sall wala keneen ak keneen. Waaye njàngat li mooy ñi nga xam ne tey ñu ngi si opposition bi sax war nañ cee def njàngat. Moom mooy faluñu kenn jox la mairie ngir da ngaa taxaw ñu nekk sa fan sa fan la. Affaire politique ay du affaire fan sa club, du Wally Seck, du Youssou Ndour, du keneen ak keneen. Lii mbirum liggéey la. Nañ xam ne liggéey moo tax ñu fal leen ñu liggéey. Tey jii gone yu génnoon ñoom ñëpp tey njàngat la ci borom réew mi, mu toog xam ne kon kat man war naa fexe dox ci lu neexloo suma xolu waa réew, war naa dox ci bëgg-bëgg suma waa réew, war naa dox ci loo xamante ne nii ëllëg réew mi yëpp ay la wen dinañ bég, dinañ kontaan ci li nga xamante ne nii moom laa def ngir suma réew. Ndax ñun réew mi moo ñu soxal. Ñun nit personnellement ak koo mën a doon ak loo mën a am ak foo ko mën a yóbbu, ñun soxloo ñu. Li ñu soxal moom mooy réew mi. Demet ndax xam nga ne li nga laajte nii question la, waaye tontu la. Tontu la moom mooy xale yi génn nañ, te ku nekk xam ne xale yi buñ génnaan jàkkaarloog ñoom liy xew lan la. Ay sànni xeer nga daan gis, ndax boo demee ba gis policier ak étudiant taxaw di saafo wante ñu yéeg ci kaw auto policier yi, yaa ngi dégg di jubilé. Kon nga xam ne ñun ñëpp suñu xol yi benn la Sénégal, comme ni ñu koy waxee. Waaye nag soo gisee tey nit ñi di dem di mer bay def yenn yii rek, moom mooy dañuy gis lu ñu naqari loo xamante ne nii noonu rek lañ koy mën a kaasee, parce que olof mooy wax ne lu ëpp tuuru. Kon nag moom na xam ne ñi génn keroog Macky Sall taxu ñu génn, APR taxu ñu génn, li tax ñu génn mooy réew mi. Kon nañ bàyyiwaat xel ci réew mi bu baax a baax.
Waaw, bu ñu jógee ci foofu dañuy ñëwaat ba tey ci actualité. Ñu gis benn xale bu tudd Rayane fa li nga xam ne moom mooy ci dëkku naar yi. Xale bi nekk ci biir puits bi nga xam ne dafa dugg depuis boobu ba tey mënu fexe ba génn. Tey suñ la laajee ci loolu en tant que jullit, te aussi dëkku jullit la amee, lan nga ñuy wax ci loolu?
Alhamdulilah, laaj nga lu am importance soxna si. Gis nga loolu, képp kuy jullit rek war nga cee jël am njàngat. Moom mooy ñun ñëpp ay jaam Yàlla lañ. Doomu aadama Yàlla daf la sàkk, waaye nag bi mu la sàkkee mu jël ci jëmmam moom Yàlla Jox la, ndax wax na ci Alquran ne wa ma utitu min ilmin illa qalila, li ma leen jox ci xam-xam lu tuuti la. Mu waxaat feneen ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran, su ma la joxee sases, jox naa la ngëneel lu yaatoo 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 yaatoo. Kon nag, kon Yàlla dafa am, yaa ngi dégg, fu mu bindee doomu aadama bi, am tamit nu mu ko bindee. Kon nit ki war na di bàyyi xel toujours ci boppam ne manta am wala manta def lenn lu neexut suñ borom. Lépp luy nit def ci àddina rek, suñ borom la neex ak ci kattanam ak mbaaxam loolu am. Tey misaal mi ma bëgg a wax ci foofu pour kiy déglu mooy bi xale bi daanoo ci teen bi, ñi ñëw pour génnee ko mënuñ koo génnee. Li ci question philosophique mooy xale bi lu wax nit ñi ne maanaam daanu na ci biir teen bi, ndax moom dafa jëloon benn showam dem di ut ndox. Xale bu ndaw la.
5 ans la am si.
Xale bu ndaw la. Léegi moom lan moo wax nit ñi ne ma nga fa, te fam nekk sori ba mënuñ koo jot? Maanaam yooxu taxul nit ñi dégg ne maanaam ma nga fa. Loolu laa la bëgg a wax. Léegi beneen bi si tegee moom mooy nit la, am na bakkan, dafay soxla lekk, dafay soxla naan. Léegi lan moo tax foofu mu nekk tey Yàlla jëlut bakkanam? Kon nit ñi war nañ cee jëlee jàngat ne Yàlla li mu waxoon ci Alquran ne wa huwa maakum ayna maa kuntum, maa ngi ak yéen fu ngeen mën a ne. Te nag fépp foo xam ne ni nit nekk na fa rek, nam fa nekkee coobareb Yàlla la, moom la neex mu nekkee ko fa, ak nekkin boo fa mën a nekk nag Yàlla la neex, la nga fay amit Yàlla la koy jox. Te kooku tey jaamu Yàlla boobu tey nekk foofu, tey nekk xale, tey nga xam ne tey Maroc actualité bi yëpp loolu la, mooy xale bi dafa war a delloowaat jullit yi ci Yàlla. Ñun ñëpp ñu delluwaat ci Yàlla, xam ne Yàlla moom mooy buur bi nga xam ne moo yor dogal yi, mooy def lu ko neex. Feebar taxut a dee, dama koy wax, dafay jot waxtu bi jot rek nga dee. Waaye tëdd hôpital feebar taxut a dee. Nit dana tëdd hôpital def fa 3 weer, nit xëy ubbi buntam daanu dee. Yàlla moom moo yor dee, moo ndax moom moo yor bakkanu doomu aadama bi. Kon nag ñi nga xam ne ay julli lañ, war nañoo jël misaal ci Yàlla suñu borom, ci kéemtaanam ak karaamam, ci gune gi nga xam ne nii 2 fan tey mu ngi ci ñetteel, mu ngi ci biir, yaa ngi dégg teen boobu. Te terewut Yàlla suñu borom mu ngi ko fay dundal, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha. Lépp loo xam ne nii mu ngi ci kaw suuf rek, wërsëg wa muy dundee, suñ borom nee na man maa ko koy jox. Te xam nga ne yow boo xiifee, ni nga mën a def mooy dem Brioche Dorée, maa ngi jégalu ci tur wi, wala feneen foo mën a jëndee lekk lekk, wala nga naan boo bëggee naan. Waaye xoolal xale bu ndaw ak xale ni muy soxlaa lekk, ndax loolu rek la xamagum ci àddinaam ak naan, mu nekk fa 2 fan lekkut naanut. Kon lu koy dundal mooy yóbbu la ci benn histoire, asxaabul kahfi. Dañ ko laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéeni Màkka wala Medina. Biñ ko laajee ci loolu sax, ci la wax yu toogee ay semaine ñëw, ndax dafa fàtte woon wax insha Allahu. Pour wax na ne rek Alquran dafa tur asxaabul kahfi ci nattu gu leen Yàlla nattoon, ñu nekk ci biiru doj. Bañ duggee ci doj ba, xeer daanu fatt doj wa, amuñ fuñ génnee. Yàlla di nettali ci biir suratul kahfi nañ fa nekkee woon ak moom Yàlla na mu leen doon xéewalalee, te nit ñëwul fa jox leen lekk ba waxtu buñ fay nekk ba ñuy génnee. Kon nag moom mooy misaal la ci jullit bi nga xamante ni nii yaa ngi toog, yow jullit bi, bul ñàkk espoir mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ne nit du dee, nit du dee mukk lu dul wërsëgam dafa jeex. Fekk yaa ngi dund rek, sa wërsëg waa ngi dund ànd ak yow. Li problème bi kay lenn la, mooy ñu xam ne borom wërsëg nga, ñu catu la ba wërsëgu du ñëw, wala ay la ween yow sa bopp nga catu sa bopp ci sa wërsëg ba wërsëg wa taga témbe du ñëw. Waaye képp koo gis muy dox rek, am na wërsëg bu bëri wu ko Yàlla jox. Te ala kulli xaalin misaal la ci ndaw xale boobu, te incha Allah Yàlla dana ko génnee. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ak bakkan nga def ci sa xel.
Tey bu man dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy politique, ñu gis ni instant bi moom moo nekk actualité sax laay wax, parce que ñëpp a ngi génn di wax diw mooy doon cinquième président de la République, diw moo koy doon, diw moo koy doon. Tey nit ñaa ngi yaakaar ni Sonko lay doon, keneen ak keneen foog ni Macky Sall moo nar a faluwaat. Tey bu la laajee ci loolu ak li la Yàlla baaxee, xam-xam bi nga am, lan nga ñuy wax?
Soxna si, nga baal ma, bugguma nekk sëriñu fenkat, bugguma koo doon.
Li tax mooy dafa am sëriñu fenkat, bëgguma nekk sëriñu fenkat. Li tax moom mooy bëgguma wax ci caméra yaa ngi tiim sëñ bi, lamp yi tàkk, macha Allah, nga toog ma di la xool, bëgg lu la neex wala bëgg ñu may seetaan, ma ne la lii mooy am suba. Lii am suba Yàllaa ko xam. Mais nag ci xam-xamu Yàlla bu yaatu bi may doomu aadama, njàngat dafay am. Jàngat mooy da nga xool mbir ci sa xel yow nga wéet, wala ci sa xam-xam nga wéet, jël la nga xam, xool li la Yàlla di woon ci sa xam-xam, nga génne ne ah, man de lii laa gis. Man damay yëngatu ci li ñuy wax ilmu nujum, maanaam mooy xam-xamu biddiw. Comme tey yow mi toog wala ñi toog tey, kenn ku ci nekk su ma jëlee sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, boo ma woowee ngoon ma wax la lii sa biddiw. Léegi nag biddiw yooyu dafa am biddiw yoo xam ne du mënuñoo fekkante, ndax xam nga ne réew du am ñaari président, benn président rek la mën a am, benn kese mënut am ñaar. Kon nag dafa am biddiwu muluk yoo xam ne, maanaam ay biddiwu nguur yoo xamante ne nii duñ fekkante. Kenn ci àddina mënul laa wax waxtu wii 2024 kan mooy nekk président wu Sénégal. Kenn mënul la koo wax. Ku la ko wax ku ne, jëlal micro bi nga tontu ko ne ko sëñ Mouhamadul Makhtar waxoon na ma ca maris na ne da ngay fen, waxoo dëgg. Ndax li tax moom mooy ñaari biddiw duñ fekkante. Buñ fekkantee rek dañuy fenkaloo, mooy biddiw nguur buur yi. Buur yi seen biddiw duñ fekkante. Gis nga ko même ci réew yi nga xamante ni sax ñoom nekkuñu réew yi nga xam ne dañuy am ay président, ay buur la ñuy am, dañuy donnante. Da ngay faatu rek génn àddina bañ suul la, ñu door a fal beneen buur, parce que du ngeen fekkante. Comme léegi duñ fekkante te am na ko fi Yàlla teg, am na nag luy ñëw, changement dafay am, la ca Yàlla dogal moo ko xam ku muy doon. Loolu ñun il faut que ñu jël xam-xam bi nga xamante ni mooy ilmu nujuum. Mënuñ koo wax fii ñu toog ne la diw lay nekk wala diw wala diw, waaye il faut que ñu toog ñun jël suñu xalimba, xool ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk waxtu wii nii di ba dagaan baatu askan bi ngir nekk président, ñu xool kan na ciy toog. Ki toog day dem wala day toog ba tey wala dañ koy remplacer. Loolu faaw ñu xool ko, te loolu moom dafay am ñett yi ma la wax: ki toog nii day toog continuer, wala ñu remplacer ko, wala ki koy remplacer doon sax ku ñu yaakaarutoon. Loolu alaa kulli xaalin dafay am. Su ko defee nag loolu il faut que ñun ñu xool ko ci wàllu xam-xamu ilmu nujuum ba xam kan lay nekk.
Waaw, ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Marie seet si ki nga xam ne moom mooy Mouhamadou Makhtar, marabout de la jeunesse. Tey bu ñu nee sa particularité ak ku la bëgg a jot, fan la lay jotee?
Nga baal ma ba tey ci wax ji. Wuutuma ku ma jot, ku ma jot rek Yàlla la neex, ndax sàkkuwuma man ku ma oo téléphone. Dama koy wax, man du ma oo benn nit wala ma wax ne dañ ma oo ma defal leen nangam ak nangam ak nangam. Loolu itteelut ma. Damay def émission, suma numéro yi dana affiché, ku ko gis su ma la intéressé nga yaakaar ma ca la nga soxla, boo ma wooyee bu dee mu ngi fi ma ñaanal la ci Yàlla. Waaye nag danaa la tontu ci loolu. Képp koo xam ne ni soxla nañu ci ñaan Yàlla, tooguñu benn bërëb, ñu ngi diggante entre Saloum ak Dakar. Képp ku ñu jot daal, bu ñu nekkee Saloum ñu ne la ñu ngi Saloum, boo fa mënee ñëw nga ñëw fa. Buñ nekkee Dakar it, boo ñu jotee fu ñu mën a ne ci Dakar wala foo mën a ne, danañ la wax ñun fi ñu ne nga ñëw fa. Loolu daal mooy li nga xam ne loolu laa ci tontu. Ndax li tax ma wax la loolu, soxna si, dafay réponse bi dafay diis. Li tax muy diis mooy te waroon a oyof mooy nit ñi dañuy faral di wax ne ah, ñoom ñëpp a yem. Soo fi toogee ne ku ma soxla jëlal numéro nangam nangam nga oo ma ci nangam ak nangam, boo ñëwee ma fajal la ko, da ngay boole sa bopp ci ñi nga xamante ni bokkoo ak ñoom. Man damaa am métier, sëriñ laa, waaye dama am métier di liggéey. Nga wax ak ñoom, il faut nga wax ak ñoom li nga xamante ne nii yow moom ngay dund, moom nga yëg. Bu ko defee ñu xam ne yow lii ngay dund, ndax loolu moo am importance. Nit moom da ngay wax li nga xam ne moom moo nekk ci yow rek. Waaw, ñu baal ma nag ci wax ji.
Lan ngay tàggatoo ak askan wi ak internet yu Diaspora 221 yi lay seetaan?
Sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yéen gërëm yéen waa Diaspora 221, di gërëm suma waa ji di Ababacar, di ñaan Yàlla site bi yal na ko Yàlla yokk ba mu nekk site bu kawe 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 wala mu jiitu ci site yëpp. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla def ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.